Que maanaam xeer bu ñuy frein, bu ñuy kale xeer, non, lii du yoon, parce que oto bi dafa war a am frein. Pédale yi, ku ko gis xam ni temps colonial yi la ba léegi. Pédale yi, lii am na frein. Lii oto bi mënul sax téye. Lii pédale yi nga xam temps colonial yi la ba léegi. Oto yi ñoo waratul a daw ci dëkk bi. Lii faaw ñu wax ci oto yi ñoo waratul. Xoolal lii di dem ba ca tool ba. Lii war na daw ci dëkk bi? Nañ waxante dëgg quoi. Tamit ñun barki Serigne Touba Mbacké, Macky Sall dafa war a jël responsabilité am ci lii quoi. Oto bi warul daw ci dëkk bi. Xoolal oto bi, xoolal lii, xoolal lii, jëlal lii, xoolal lii. Oto boo xam te si kenn xamul nu muy. Xoolal lii, xoolal lii, oto bi lii war na daw ci dëkk bi? Lii, xoolal ay suude, xoolal lii.
Lii nga xam ne lii.
Non, xoolal lii, non, lii, waaw, lii war na daw ci réew mi? Ne lii c'est désolant quoi. Non, lii barki Serigne Touba Mbacké, Macky Sall faaw mu jël responsabilité dem ci lii. Ñun jeunesse bi, ñun ñoo la ko wax. Macky, ñun dañoo sonn, faaw nga dimbali ñu.
Suñ place liggéey.
Barki Serigne Touba Mbacké, fii la ñuy suturloo. Ñun ay jeunes lañ, sàcc ñu, fenuñu, dugg ñu lu suñu yoon nekkul, liggéey rek a ñu ñor, mais jàppale ñu quoi. Ba tey fii moor di fi am quoi, xam nga du yoon.
Waa àdduna, salaamaaleykum. Yéen ñi safoo di suivre Libest TV, ñu ngi fii côté tali Abdou Guité bi, am benn choc. Dañuy am koo xamante ne mu ngi suñu kanam léegi, dañuy wax mu wax ñu nan la gisee li nga xamante ne moom la mbir mi demee.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Affaire bi, choc bi, wax dëgg Yàlla métti nañ ñu trop, parce que suñu mbokk ouvrier la, ñu koy wax Ousmane. Dafa am bi mu xëyee, dafa am oto, am na oto yu mu doon dépanner sax. Léegi camion bi amul, camion bii mu ngi ci seen ginnaaw nii, mooy bi taxaw seen ginnaaw nii, amul frein. Ca mbartal ba ca kaw la dalee di arrière di ñëw, amul frein. Tombé moom mu ngi dugg ci boutique bi di jënd séddoo. Bi mu jëndee crédit ba génn, gis camion ba di ñëw, mu daw pour sauver xale yi nga xam ne ñoo taxawoon ci mbedd mi, ci yoon bi. Mu daw di leen yuuxu na leen: "Daw leen, camion bee di ñëw de amul frein." Fi mu leen ay sauver ba pare, moom daw pour dugg ci biir kër gi, far camion bi ñëw ba ci peggam, mu kii, mu braqué. Bi mu braqué, tànc ko, boole ko beneen oto bu weex bii nii ci suñ pegg nii, boole ko moom, tànc ko. Bi mu ko tàncee, ci la ko rey, mu dee sur le champ.
Mu dee sur le champ.
Waaw.
Léegi mën nga ñu wax camion bi nu mu doon ñëwee, dafa ñëwee ak doole wala?
Camion bi, bi muy ñëw, parce que ci mbartal ba la dalee, da doon arrière ak doole di ñëw.
Ah, doon arrière.
Waaw, da doon arrière di ñëw ak doole. Waaw, avancé ba pare mënta demati, amul frein, mu arrière di ñëw. Bi mu arrière nag, ci la ñëw ba fii, mu braqué, tombé mu ngi daw di dugg ci kër gi, mu boole ko beneen oto bu weex bi, tànc ko. Waaw, mooy oto bu weex bii nii.
Ousmane dafa taxawoon rek oto bi jaar ci kawam wala da doon jéem a sauver?
Dafa sauver ay nit ba pare, moom daw pour dugg ci kër gi. Bi muy dugg ci kër gi, waa ji chauffeur bi, bi mu ñëwee ba nii, mu braqué. Bi mu braqué ñëw, boole ko moom, tànc ko, fekk booba brassé ko na, duggul ci biir, yeggul ci biir kër gi. Waaw, mu boole tànc ko beneen oto bi. Ousmane nit ku baax la, nit ku yaru la, ku jullite la. Tey jii nii, parce que tey boo xoolee demam gii, ci anam boobu la demee, ci sauver ay nit, ci woo nit ñi ci Yàlla. Fu mu toll ci woo nit ñi ci Yàlla, ci waxtaan ci diin rek la mooy addunaam. Bu ngeen toogee grand place sax, loolu lay woo. Yàlla nee na dajale ay nit wala boox fii boole ay nit, nañ de def lii di sauver. Boo sauver nit ki, am yërmandeem, am ngërëmam. Sauver boobu mu doon def ba sauver ay nit, ñam sauver, sauver na leen ba pare, moom Yàlla di yóbbu ko ca loola. Am na soxna, am na ñaari soxna. Beneen deuxième femme bi, fan yi la ko takk. Am na soxna, am na ay doom. Mu ngi dëkk Golf. Waaw, autorité yi, pour ñu jàppale ñi, il faut ñu jàppale ñi, parce que tey jii nii kooku da doon aar, tey xale yi nekk ci mbedd mi la doon aar ba Yàlla def ci ndogal gii nii, Yàlla def la gën nii. Waaye tey jii nii camions yi nga xam ne ñooy jaar fii amuñ frein, oto yi di daw. Tey oto bii nii boo xoolee amul, tey plaque am sax baaxul, amul frein, frein yi ñu ngi ko kalee ay xeer. Bii mooy deuxième fois tey beneen soog di am ci camion, comme camion bu demee ni beneen ba fii la saaraanee ca kaw conteneur bi, ca kaw la saaraanee. Lim fi yàq ci oto kenn xamul nu mu toll. Oto yaa ngi nee taxaw. Keroog quatre oto la rañaan, nit ñëpp dañoo daw, ci dex ga la jëmoon. Bii mooy deuxième fois mu encore. Waaw, bii mu ngi nii, ña camion bii nii taxaw. Ay dóor da nañ ñu dimbale ci camion yi, camion yu bon yi lépp nañ leen jël, buñ dawati ci dëkk bi, parce que sonal nañ lii tey jii nii di rey nit ñi fuñ toll. Boo bi passé conteneur moo fi daa noonu bi, gis nga ko moom itam. Tey jii nii chauffeur bi mu ko defee dafa wàcc daw, chauffeur bi gisuñ ko, dafa wàcc daw. Frein yi ñu ngi ko kale ay xeer lañ ko kale. Sapeur jël na ko fi léegi, yóbbu na ko, ñu ngi jaar police Parcelles pour def constat bi, après jàllale ko.
Vraiment accident bi métti na torop, métti na torop torop torop, ndax bakkan xëy na sax dañuy wax souvent dee bu ñëwee ñëw na, mais da ngeen di xool oto yi di daw ci dëkk bi, nit ñi war nañ ci wax.
Tali yi amul doo daan bu doy. Franchement, xale yaa ngi ci koñ yi, xale yaa ngi dëkk, te kenn ku ci nekk njaboot nga. Ndax bu ñu sañoon tey jii lii du fi am, mais da ngay xool camion bu amul frein di daw ci dëkk bi. Franchement, nguur bi war na ci jël matuwaay. Oto yu amul frein dañ leen war a gaara teg leen bu ñu dawati. Comprendre nga? Mais oto yoo xam dañ leen di jox assurance. Imaginer xale bu ndaw moo doon daw, moo doon dawal camion bi, mais finalement ba mu defee loolu dafa daw, kenn gisu ko. Kii doon sauver nit ñi di daw, oto bi ñëw fekk ko ci buntu kër gi yóbbu ko. Ñun dañoo foog ne sax suñu étage bi moo doon màbb suñu kaw. Xam nga camion bi, parce que oto bu weex bi ngeen di gis ni fële la gaare woon ci beneen buntu kër magasin bay, mais dafa dégager oto bi ba ñëw fekk leen ñoom fii. Moom fi muy dawee pour génn fa la oto bi ñëwee ci kawam, mënatul sauver boppam. Comprendre nga? Lii métti na parce que le temps ñuy woo sapeur pour mu ñëw, ñu di sauver pour sauver ko. Xam nga li ma la, sapeur mënul fexe ba egsi, ba finalement dañu mujj taalu scooter daw dem jëli sapeur. Auto Covid bi le temps muy ñëw tamit aussi fekk moom dafa ñëw rek xam na ne kii dee na, mënuñu fi taxaw. Mais bëgg nañu ñun tamit ku ñu jàppale parce que fii distance bi xat na xat boo xam ne camion xaju fi. Dégg nga, garage yi, mécaniciens yi war nañ leen dimbali, utal leen garage, parce que ci biir koñ yi ñuy liggéey, c'est pas normal. Boo bëggee génn ci buntu kër gi da ngay am problème. Franchement métti na trop. Waaw, ba oto bi mbëkkee nag dañ ko mujj dugal ci biir kër gi, xam nga li ma tëral ko. Waaw, moom mu moom ah. Waaw, dernier kàddu mooy bu sañoon tey jii, ndax kii sauvé nit ñi ne daw leen, tey oto ñëw jaar sa kaw. Waaw, vraiment ñun xamuñu. Waaw, jotuñu ko parce que non, deewul sur le coup parce que yàgg na tëdd, tëdd na fi ay 30 minutes. Non, ñun mënatuñu woon génn parce que ñun moment boobu mënatuñ ko woon xool ndax deret bi, sang bi bëri na, mënatuñu, amatuñu courage buñ ko xoolee sax ba nii sax. Métti nañu trop trop trop. Ku baax la, fii laa koy fekk tout le temps ci buntu kër gi. Ñun fii lañ dëkk, mais bu ñu ñëwee fekk ci buntu kër gi fii day nuyoo, nekk Baay Faal nag, nekk taalibe. Waaw, franchement métti na nag, mais bëgg nañ tamit nguur bi dimbali ñu ci tali beeg oto yi. Xam nga li ma la supprime, tali bi xat na xat boo xam ne dara xaju fi.
Ziar, ñu ngi leen di delloo ziar, di leen nuyu. Ñun daal ñu ngi naxarlu li fi am, suñu xol fees na, mënuñoo wax, mais daal li ñuy naxarlu bëri na. Chaque jour ñu joteeg accident yu mel nii, te buñ nee nii nguur gi duñ ci jël responsabilité bi mot bi ñu war a jël, liñ ci war a def duñ ko ci def. Doomu jàmbur ji dem, xam nga, bàyyi fi njabootam gu sew. Barki Dembo Njaay la am beneen soxna, xam nga, nekk ci buntu àddunaam. Lii neexul ci xol. Génn ci boutique bi di jënd séddoo, nga dégg benn camion nga daw, daw leen, daw leen, daw leen, ndekete woo yow camion ba yow da lay mujjee yóbbu. Dafa ñaaw quoi, lii ñaawlu nañ ko trop parce que buñ sañoon tamit du demee nii quoi. War na demee neneen nu dul nii, di mbëkk ay doomu jàmbur, di leen rey, di daw. Lii ba kañ, ba kañ? Nguur gi na jël ay responsabilités am quand même. Waaye bële passé quatre, sept oto wala huit oto la ramassé fële, benn conteneur nii tali bii, benn conteneur, sept oto wala huit oto la ramassé fii. Nit ñi, ñun nous sommes désolés quoi, ñun ay jeunes lañ, dañoo ñëw pour ñefe suñu life quoi. Mais lii buñ koy gis nii dañuy mujjee ragal. Ñu ngi naan sàcc yi, sàcc yi, sàcc yi, mais lii day gën a yokk sàcc gi quoi. Parce que tey jii au moins jeune bu nekk di liggéey, état bi war na leen jël teg leen dans de disposition, waaw, ba nga xam te ne si xam nga ku ci nekk di nga am loo bëgg quoi. Mais tey jii nga nekk di liggéey fii, xam nga, di naan nit ñi daw leen, di moytu ay conteneur ba Yàlla moom la fi.
Daan lii mun nañ ne lii du chauffeur, du problème mu chauffeur, problème état bi la. Kii da ngay dem visite technique, ñu war laa téye, ne da ngay dem defay sa frein, duñ la téye, da ngay dem graissé, ay 2000 ngay fay, 3000, gars yi jàllale la. Oto bi da lay leer ne ba mu gëjee am frein yàgg na. Instant yi rey nañ kii, perte na de. Kii ba mu takkee ñaareel yàggul. Oto bii nii nii nii, kii waru fee sax jógewaat, kii dañ ko war a tas ferraille parce que lii mérité wul daw. Bii mooy 10 fois xaw ma 20 fois ñuy am cas yu mel nii. Am na beneen copain keroog moom la dee fële, dafa feebaroon, oto bi ñëw tànc ko, ba mu ko tàncee deful tuuti mu jàppaat yaram bi. Lii c'est pas normal. Oto yi waru ñoo mën a daw bay sàdd ay lii parce que policiers yi gis nañ ko, jàpp nañ ko. Oto bi instant amul kayit, amul benn kayit. Non, lii laa ñoom si policiers yi dañ leen di jàpp nga graissé, 1000 francs nga leen jox wala 2000 samp, gars yi bàyyi la nga def. Lii dafay day daw parce que xam nañ moom oto bu mu yor amul kayit. Kii ñun ay chauffeur lañ, yàgg nañoo dawal 13 ans, ñoo ngi ko def si mécanicien affaire yooyu noonu. Ousmane démb ñoo nekkoon muy monter boîte bële.
Waaw, fay nañ la sëñ bi, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, di leen nuyu, di nuyu mboolem jullit, di nuyu ñëpp ñu fi taxaw. Waaw, di leen wax, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di leen wax ni Cas bi fi am nii tey, ci ndigal président Assane Ndour ak Seydina Thiam bi nga xam ñoom ñooy commissariat actuellement nii di lijjanti affaire bi. Donc d'après ci ni ñuy constaté affaire bi, camion bi ñu dafa jóge ci descente bi ci kaw di wàcc, am ku mu war a wàcceel suuf fii ci koñ bi. Mais bu mu ñëwee, bu mu arrière la perte équilibre. Bu perte l'équilibre di arrière, même Ousmane bi nga xam ne moom moo si des tey, moom moo doon daw di woo nit ñi, di leen wax naan la moytu leen, oto baa ngi ñëw te amul frein. Comme que amul frein nag, muy alerter nit ñi nekk ci ginnaaw oto di wax gars yi moytu leen. Ci kaw loolu, xëy na peut-être camion bi ci moom la doon ñëw. Camion bi ci la mbëkk 4x4 bee ci kanam, 4x4 bi ci kanam moom moo ko tànc. Bi mu ko tàncee, suñu borom dogal moom mu des fi. Waaw, parce que camion bi ñëwul woon ci garage yi, ñëwul woon fii, parce que dafa am ku mu doon wàccee suuf ci ginnaaw. D'après responsable nag, ñoo ngi ci commissariat de police bi di gérer constat bi. Donc chauffeur bi dafa daw, bàyyi na fa camion bi daw. Donc dégâts yi moom la, loolu la demee daal.
Dañu chauffeur bi xale la woon.
Waaw, chauffeur bi, waaw, dañ ne environ xale la woon. Donc xëy na peut-être sax mun na am kayit yu ko mate, mun na am kayit yu ko bañ a mate, parce que luur bu mel nii dañuy wax pour ku koy dawal il faut mu am sax expérience nu mu dee 28, 25 ans sax la ñuy wax, 25 ans jëm kaw. Donc te nee nañ chauffeur bi xale la. Li ñu si mën a waxal daal mooy camion ci descente bi la jógee. Waaw, dafa doon wàcc pour dugg ci koñ bële la doon dugg pour wàcce suuf ci gars yi, fan na mu perte équilibre. Ousmane mi ci des tey moom moo doon daw di wax nit ñi moytu leen, moytu leen, moytu leen, oto baa ngi ñëw. Waaw, li mu ko woon ginnaaw sax moo tax oto bi ak li mu mbëkk beneen oto bi, oto bi ñëw mbëkk ko. Noonu daal la fa affaire bi demee. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, di ñaan jullit yëpp ñu ñaanal ko Yàlla, di wax nag métti na trop. Waaw, métti na trop. Waaw, waaye tamit dañ koy sante suñu borom rek, di xam ne comme luy làkkat bi wax rek, bu waxtu nar a wees rek day ñaaw. Waaw, loolu moom moo ci nekk, loolu daal moom moo fi xewoon tey.
Tey ku gis oto bi xam ne oto bu yàgg la, frein yi dem na ba bàyyi, barre bi dem na ba benn instant boo yóbbee gauche mu dem droite, nga droite mu dem gauche.
Waaw, xam nga ñun xam nga ñun ay ouvrier lañ, parce que dañuy yëngu ci loolu, parce que ñun dañoo bokk ci mouvement yu mag yi nekk fii nii, parce que Ousmane mii tey dem tey moom moo ñu lii woon ak Revas ak Sadibou bi muy taxaw.
En tant que mécanicien, lan nga ci
Parce que fii suñu mouvement bi fi nekk, kii moom mooy trésorier, man maay commissaire au compte bi, parce que comité d'organisation bi sax man maa ko gérer. Chaque jour ci lii la ñuy xeex, mooy maanaam oto yi taxaw ci rebord tali yi, oto yu normal yi, oto yu panne yi nga xam ne baaxul, ñu delloo leen seen borom. Ñun ci loolu la ñuy veillé chaque jour, ci loolu la ñuy liggéey. Donc luur yu mel nii nag, comme ni ko gars yi di waxee, parce que fu mu toll nii réew mi dafa bëri lu ñuy négocier système freinage bi, dafa bëri lu ñuy négocier ci affaire bi, parce que rendez-vous bi ñu amoon le 22 bii pa bii di ñëw nii sax, Sadibou ngi nii taxaw, moom moo ñu lii ak Revas ci formation yooyu noonu la ñuy nekk. Mais xam nga oto bi mu nii système yëpp air moom moo koy doxal. Léegi côte bu mel nii bu ko nee rek wàcc, bu perte équilibre fan la jëm? C'est parce que frein yi baaxul, te frein yi bu baaxul fu mu toll nii, bu fekkee système air bi dafa taxaw, vitesse yi du dugg, frein yi du dem, direction bi, yooyu yëpp y compris yooyu yëpp dafay menacé wu.
En tant que mécanicien, bu fekkoon situation bi toll na foofu noonu, moom chauffeur bi nan la waroon def pour mën a éviter li nga xamante ne mooy miir wala mu def ko loo xamante ne?
Ba Waaw, parce que loolu la def nii, loolu la def nii, parce que xam na ne bu continuer woon pire moom mooy am, day dem ci dex bi mbaa mu yàq lu ëpp loolu. Donc li mu mën a def pour braquer, parce que diggante bi li mu mën a def pour braquer mooy vu que ni fi mu jóge ak fi mu jëm pour braquer, loolu moo waral lii rek la mënoon def fu mu doon pour génn ci, te c'est ce qu'il a fait, parce que lii la mën a def pour freiner oto bi. Donc wala su ñëwoon dem fee, soit oto bi dafay daanu wala dafay, parce que cas yi mel dafay am fréquemment, parce que fii zone extension la, te zone bi li may wax gars yi dañoo war a tere luur yi di fi jaar, parce que dañoo war a def ay tableau, def ay tableau yoo xam ne luur yi waruñu fee jaar, parce que zone extension la, parce que descente la. Parce que bëri na fi conteneur bu ko defoon ci koñ bële passé, conteneur bi dafa ñëw perte équilibre comme nii, daal di dem mbëkk benn pot lampe, Yàlla def si def ndox bu sedd ba nga xam ne rayo fa kenn, ay dégâts matériel moom moo fi am. Mais ñun sóoraale nañ à tout moment yu mel nii dafay am, parce que descente bi ak luur yi, et puis boo chargé poids bu toll nii pour tey oto bi dafay xaw a jafe. Problème boobu daal moom lañ am ci secteur bi tey jii.
Metti na lool.
Sadio.